Jaa ngeen jëf, daleen ak jàmm. Combat Modou Lo ak ki nga xam ne moo di Boy Niang numéro 2, seen face to face nag ma ngay daw. Boy Niang nag daal di wax ki nga xam ne moo di Modou Lo, bu ma bu maanaam sama bëre sa yoonu nekku si. Kii di Boy Niang moo yëkkati kàddu yi ne mel daal di koy wax gannaaw ba nga xam ne am na question boo xam ne dañ ko posé woon kii di Modou Lo, wax ko nag maanaam bëre kii di Ama Baldé ak Boy Niang, kan moo gën a jafe ak kan moo gën a yomb. Muy wax ko ne Boy Niang bëre moom moo gën a jafe ndax dafay calcul. Question boobu nag la ñuy posé kii di Boy Niang, mu daal di siy tontu nag di wax Modou Lo maanaam loolu yoonam bu mu su nekk, bu mu lijjanti man ni may bëree, damay calcul am dama calcul, loolu daal bu mu ko lijjanti, moom na lijjanti boppam rek. Moom Boy Niang moom li mu war a nekk dina si nekk te dina si focus. Kàddu yi nag la Boy Niang daal di tontu ki nga xam ne moo di Modou Lo, mu nekk tontu boo xam ne nag dafa mel ni kii di Boy Niang dafa énervé wu, dafa mer lool nag bi nga xam ne nag mu ngi tontu boobee question. Mu mel ni nag Modou Lo dugg gi mu dugg Pikine daan Eumeu Sène, daan ki di Ama Baldé, daf ko naqari ba tax nag loolu moom Boy Niang mu nar ko bëriwaale